Gars yi, est-ce que yëg ngeen ne artistes yu ndaw yii, yu xale yu jigéen yu ndaw yii nekk Sénégal, seen yaay yi ñoo leen di encouragé pour ñuy cagatu, di leen indil ay teraanga? Su ma waxee ngeen ne ma Adamo dafa soxor, Adamo daa iñaan, day toroxal jigéen. Man nee naa leen ku mën a nettali laa, waaye duma fen. Keroog Aïssa Koné bii def na benn vidéo, yaayam di teral yaayam, yaayam di ko gërëm naan ko sagal nga ma samay digg ndawle. Te yow lijjanti woo Aïssa Koné fan la jëlee xaalis bi, oto bi muy dawal fan la ko jëlee. Yéenay encouragé seen doom yi pour ñuy cagatu di leen jox. Beneen bi mooy Dieyla Baldé bi tamit, fan lay jëlee oto? Fan lay jëlee oto? Ay boy yoo xamante ni nangu ñoo sonn ci aar bi, bëgg nga xamante si ni dañuy encaissé di defal seen yaay, ñu dem pat ak ñoom am seeni oto dawal. Soo ko waxee ñu naan ma da ngaa soxor, da ngaa def lii, da ngaa def nangam, wala da ngaa bon. Ñi gën a influencé artistes yu ndaw yi sénégalais yi pour ñuy def lu bon, Jaara mii ci la bokk. Jaara Silla bi nga xam ne Amérique la nekk, di cagatu cagatu caga bu mag, di sol ay yére yu bon. Te li ngeen xamoon ci Jaara Silla, baal ma wax leen ko de, li ngeen xamul ci Jaara Silla, Mbàkke Mbàkke la papam, papam Mbàkke Mbàkke la, bu jàng alxuraan, bu am diine, dañ koy nëbb. Mbàkke Mbàkke la Jaara Silla mi. Te gis nga ni mu bone, mu dafa yées, moo yées yées ñëpp. Waaw, sa doom di la teral nga naan ko kontaan naa. Il faut tamit.